Leen li nga xam laa si jàngat mooy élection Touba yi. Jàpp naa ni tey ku ne xam na ni bi nga xamante ni ñi ngi def élection yi, am na ay jafe-jafe yoo xamante ni wane nañ ko fi. Benn bi mooy ñi nga xam dañoo waroon jël seen carte d'identité, ñu bari jëluñu ko. Ñenn ñi nga xam dañoo waroon ñëw wote si, ba fi may wax ak yow wote jiwul, ndax li ko waral mooy seen bureau de vote da nga ko tuxal te waxuñu si ak ñoom. Kon yu mel noonu ak sàcc la goo xamante ni la Aly Ngouille Ndiaye waxoon ni danaa fexe ba Touba taux bi du rëy, danañ sàcc élection yi, fexe ba Macky Sall gagné. Loolu yaakaar naa dynamique si la nekkoon. Mais yaakaar naa Touba ak matuwaay bi ñu am ak ñun déterminé wu ci seen bëgg-bëgg ak seen ngëm-ngëm, jàpp naa ni loolu tamit fànq nañ ko ba am nañ 129 000 électeurs yoo xamante ni wat nañ maanaam président Idrissa Seck ak coalition bi. Kon loolu lu mus am la ci histoire. Te jàpp naa ñun ñii di wax ak yéen, bi ñuy nekk député amuñu woon sax lu mat 40 000 voix. Kon tey bu fekkee dem nañ ba am 129 000 voix, te jamono ñi nga àndoon ak Ablaye Wade, tey ñu ànd ak Idrissa Seck am loolu, kon population Touba ñooy wane ni fi ñu toll si dëkk bi mooy dëkk bi ñor na leen, faale wuñu Macky Sall ci li nga xam ne moom lay diggante du ko def. Ndax jàpp naa juróom-ñaari ati Macky Sall au niveau de Touba mooy juróom-ñaari at yoo xam ne zéro la. Kon Touba war nañ ko boppam, war nañ ko maanaam ni ko kat yow li nga waxoon defoo ko. Kon li nga xamante moom lan man muy xañ na maanaam suñu baat dañ ko def. Kon yaakaar naa ni ñoom seen daañ wàcc da leen. Li nga xam moo si toppaan mooy li nga xam moom lañ dënmal ko mooy élection locale yi. Élection locale yi, incha Allah, fas yéene nañ si dem jël commune Touba bi, jël département bi. Ndax commune Touba bu ma nee dañ koy jël mooy Serigne Mountakha mu nga xam mooy Serigne Touba. Ba démb rek ñuy waxtaan ci commune Touba bi, jéem a xool nan la ñuy mën a def ba nga xam ne danañ jël koo xamante ni ku nër lay doon, koo xamante ni sëriñ bi rek la fi nekkal, ànd ak nit yoo xam ay conseillers yi doon yoo xamante ni yu bëgg seen dëkk la, pas ñu bokk ci benn parti wala ñu bokk ci parti bi nga xam mooy parti nguur gi, ngir ñu mën a liggéey commune bi, mën a liggéeyal Serigne Touba ci loolu. Mais pas jël ku mel ni Abdou Lahad Ka jox ko dëkk bi, mooy jël alalu réew bi di ko pasar pasare di jàppale Macky Sall. Loolu moom def nañu, incha Allah dañu jël gàcc la, kersa la, ñu gañe la ba pare nga taxaw naan am na nangami waa. Loolu buñ ko waxee waxuñu dëgg, ndax ñoom Macky Sall 3 milliards yi mu dugal si dëkk bi, ñu jël ko saax-saaxee ko, jox ko ñu leen neex ci loo xamante ni teguñu ko fan muy àll réew mi. Tey gàcc gi ñu am, defet bu gën a rëy si ñoom moo jàpp ne ñoom ñëpp dañoo waroon tey bàyyi, surtout ku si mel ne Cheikh Abdou Bally. Kon jàpp naa ne amul fenn foo xamante ni tey jii fu ñuy war a mel naan Touba am nañ fa lii, Touba am nañ fi, Touba amuñu fi dara. Te fii ba jant bi fay, Macky Sall ba demee élection Touba day perte. Wala moom ne leen wér ni ñun pare nañ jusqu'au bout. Macky Sall du mas a gagné Touba incha Allah tant que ñi ngi fi, ndax xaran suñu tànk tubay. Ñooñu fi nekk nag nekkal fi Macky Sall ba yow ñu dem tëdd nelaw yi, xam ne maanaam Touba moom duñ ko mas a gagné mukk. Kon nañu wax Macky Sall leneen, mais bu ñu wax Macky Sall naan ko am nañ fa lii wala am nañ fa lee, ndax ñun ñii di wax ak yow 40 000 voix la na amoon, am nañ 129 000 voix. Te élection yi ñëw daan am 200 000, ndax daan fexe yokk électeur bi ba Touba maanaam mën a gagné. May laa si ak population Touba, ndax aussi nit ki bu fekkee da ngaa bëgg dara pour bëgg changement, Touba li fi dëkk mën na 3 millions habitants, 300 000, 289 000 ñoo wote, ñoo am ñoom ñooy inscrit. Kon maa ngi laasa ñoom ñëpp, bu ñu ubbaate liste bi, nañu dem bindu ji ba am 1 million 500. 1 million 500 bu ñu ko amee, kun bëgg nga falu, kooku mooy falu. Waaye tey Macky Sall xam na ne du gagné département Mbacké, tax mu dem Podor, dem Matam, yokk électeur boobu noonu, ndax nombre d'électeurs yi am Matam ak Podor, nombre d'habitants bi dëkk fa, sàcc pour wane ne bu ma gerte Touba gagné Matam damay gagné réew mi. Te fekk ne maanaam loolu mu def lépp ak sàcc la si jublu woon, te réussir na ko. Kon nag nañu fexe ñun waa Touba ñu fas yéene bu ñu ubbiwaatee maximum maanaam lu mat 2 millions ba 1 million 500 ñoo xam dañuy bind ci fichier bi ngir élection yi nga xam ñoo ñëwaat. Képp koo xamante ne bëgg nga maanaam ñu jox la réew mi, ñoom ñoo lay jox réew mi seen bopp. Waaye gagné Touba, gagné Mbacké, ñu sàcc la Matam, sàcc la Podor ba pare maanaam ni maa gagné réew mi, gagné réew mi ba pare Sénégal nekk si dëj, kooku yaakaar naa gàcc la, moom sax dafa am problème. Je vous remercie. Suñu nit ñi mën a nekk ay candidat maire. Mais tey opposition, ban opposition moo mën a génn xaalis 45 département, département bu nekk 5 millions, fan nga ko mën a jële? Aussi ñaareel bi mooy élection yi nga xamante ne moo war a ñëwaat avenir, mooy élection député yi, da ngay am ay parrainage. Tey bu neexee ñu ni kat kii nii Cheikh Abdou bokk na si liste bii nii, liste boobu noonu parrainage yi ñu ko laaj woon département amu ko, dañuy éliminer liste boobu, du nekk ay député. C'est-à-dire dafa am loo xamante ni il faut ñun ñu bàyyi ko xel, mooy ñun bala ñoo mën a dialoguer dañuy am terme de référence, mooy TDR boo xam ne moom la ñuy sukkandiku, parti yi mën ko jàngat. Mais ñun au niveau de département Mbacké, fii ba élection locale tëluñu ko, gisuñu ko. Li ñu tal te ñor ñu mooy fexe ba suñu nit ñi mën a dugg ci conseil département bi, mën a liggéeyal département bi, dugg ci conseil communal mën a liggéeyal commune bi pour si am ci gërëm si. En tout cas Macky Sall tëluñu ko ay waxam, bu dee wax na seet ñee ñu wax, mais fii ba élection locale yi tëluñu ko. Ñaareel bi, dialogue boobu muy woote, li ko waral lépp mooy loi amnistie Karim Wade bi. Ndax man proposé na ma pour mu dugal loi amnistie, maa ngi siy waxtaan ak ñi ma si war a waxal, mais loi amnistie mënuñu ko def mukk te élection locale yi jàll, moom loolu la wax.
Ndax pour buñ amnistie Khalifa Sall fii ak élection locale yi, man mii di wax ak yow, man nañu proposé pour ma dugal loi amnistie Assemblée nationale.
Kañ lañ la ko proposé?
Avant élection yi. Maa ngi ci liggéey. Oui, maa ngi ci liggéey. Avant élection présidentielle yi, proposé na pour ma def loi amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall.
Ñan ñoo def proposition bi ci yow?
Mais loolu kay li si kan assemblée, député ñoo ma ko def. Député Assemblée nationale la, am naa droit def ko, mais c'est une proposition boo xam ne dañu ko def, ñu ngi si table président Assemblée nationale. Non, loolu moom ay sources loo xam ne du ma dialogue bi yëpp loolu la, Macky Sall loolu la, te moom mi ngi doon dialogue ak Abdou Diouf. Mais dialogue ak Abdou Diouf ba tuddee Abdou Diouf doom, doom boobu noonu Macky Sall jënd ko 52 milliards. Mais comme que ki war dialogue mooy Macky, Ablaye Wade la wax. Ablaye Wade mi nga xamante ne bi mu dialogue, Ablaye Wade bi muy dem dafa waxoon yéen na ngeen jàppale Macky Sall. Macky Sall ñëw diñ ko ay sàcc, ay tax nangu ay oto, tëj doom sa kaso. Kooku yaakaar naa ne Ablaye Wade lay waxal, mais waxtu Abdou Diouf mi nga xam tudd na ko doom 52 milliards, immigration Abdou Diouf jam ñaajo. C'est vrai. Idriss Seck, Ablaye Wade, Macky, ñun li ñu ñor mooy réew mi. C'est point. Wasalaam.